Mbokk yi seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñuy janoo ak yéen. Tey nag dañuy amal benn waxtaan boo xam ne nag dañ koy tënk, boo xam ni ci li nga xam ni moom la jëm mooy élection présidentielle yi ñu dëgmal, enjeu yi nga xamante ni am na ko ci. Waaye tamit journaliste bi nga xamante ni moom mooy doon quatrième pouvoir fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi, wala mu doon quatrième pouvoir ci réew, moom it lan la moo war a doon taxawaayam ci élection yi nga xam ne moom la ñu jëm, muy le 25 février 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mu mel ni ay pàcc yu bari mën nañ ko cee génne. Mbirum Conseil constitutionnel ak parrainage yi nga xam ni yaakaar naa jeex na. Ña nga xam ni ñoom ñoo war a dem, dem nañu. Ñi nga xam ni jotuñoo dem ndax mataluñu parrainage, dañoo am ay jafe-jafe. Ñenn ci ay doublon lañ leen téye, ñeneen ñi nga xam ni ay amuñu woon li nga xamante ne moom mooy parrainage yu mat, ñoom it daal di nañ leen di téye. Yaakaar naa dañu koy dooree ca njëlbeen ga nga xam ni 266 ci ay candidats ñoom ñoo déclaré woon à la candidature, dañoo bëgg a dagaan baatu askan wi, ni dañoo bëgg a jël li nga xam moom mooy Sénégal. Ci 266 yooyu nag mën nañ cee def jàngat bu ndaw boo xam ni gis nañ ni 91 ci ñoom wala 93 ci ñoom, ñoom ñoo jot a dem déposer li nga xamante ni moom mooy seen ay caution foofee ca Caisse de dépôt et de consignation, wala ñenn ñi sax ñi nga xamante ni ci 93 yi am na ñu jotul woon a déposer foofee ca CDC. Meloon ni ay jafe-jafe déjà jotoon na juddu foofee nga xam ni moom la ñu war a jébbale seeni ay 30 millions, mu nekk caution boo xamante ni bokk na ci liy tax nga mën a dem ci ay élection yoo xam ni kenn du la téye. Ginnaaw loolu nag, yaakaar naa dem nañ fi nga xam ni moom mooy ca Conseil constitutionnel, mu war a saytu li nga xam ni moom mooy parrainage. Gis nañ ñi nga xamante ni bañ fa demee, yaakaar naa candidat yi nga xam ne ñoo validé d'office bariwul. Neuf ci candidat yi ñoom ñoo jotoon a validé d'office ngir xaar le 20 nga xam ni moom la Conseil constitutionnel di xool ñi nga xam ni ñoo war a dem ci élection présidentielle yi. Boobaa nag yaakaar naa moom mooy doon cëppaandaw gi, wala boobaa mooy doon li nga xamante ni moom mooy mujjee daj dëpp, mën nañ ko tuddee. Ndax képp ki mi ni di nga bokk ci yooyu la élection, mën nga ci bokk, waaye képp ku moo xamante ni nag va du la ci boole. Ndax nag kon bu ñu fàtte ni li nga xam ni moom mooy parrainage bi genn pàcc la ci li nga xamante ni moom mooy ci mbirum saytu élection yi, naka la ñuy def ba ku ci nekk sa dossier bu matee le 20 ñu jàllale la nga mën a bokk wala nga mën a dagaan baatu askan wi, bu fekkee di nga mën a gagné ay élection le 25 février 2024 bi nga xam moom la ñu dëgmal. Loolu lépp nag yaakaar naa mu ngi suñu kanam. Beneen aspect boo xam ni bu ama am solo la, boo xam ni waruñ ko mën a bàyyi ginnaaw ci li nga xam ni moom mooy ci élection yi, muy journaliste yi nga xam ne ñoom ñooy véhiculer information, ak yan information également la ñu war a véhiculer, ak ban taxawaay la ñu war a am ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ci journaliste yi. Mu nekk loo xam ni lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel, loo xam ni yaakaar naa suñu ay gouvernant bàyyi nañ ci xel, suñu ay gouvernement ñu ngi leen di sóoraale au soir du 25 février wala bu 25 février jotee, naka la ñu mën a taxawee ba duñ leen xañ seen àq, seen yelleef, ba buñ leen xañ li nga xamante ni moom mooy droit à l'accès à l'information yi nga xam ni dafa bokk ci journalisme, daf ci am droit, daf ko war a def boo ko xañee, ndax loolee du lompoñal li nga xam ni moom mooy ci élection yi ñu dëgmal te ñu bari di ko tiit. Yaakaar naa loolu du am, ndax tamit journalisme am na yenn accès yoo xamante ne war na ko mën a am, lu ci mel ni dugg ci li nga xam moom mooy ci bureau de vote yi, man di comptabiliser li nga xamante ni moom mooy nombre votants yi, di ko jàllale askan wi ñu mën cee jot à temps réel. Kon loolu lépp boo ko boolee mu nekk ñaari pàcc yoo xamante ni benn mënu ci dem bàyyi sa morom, wala ñetti pàcc yoo xam ni benn du ci dem bàyyi sa morom. Mooy ci présidentielle yi, candidat yi ñi nga xamante ni parrainage yi yaakaar naa ñoo nga ca ba tey, wala parrainage yi yaakaar naa la ca des moom mooy le 20 janvier bi ñu jëm, ñu wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem, waaye recalé ñi nga xam ni am na lenn ay pièces yoo xam ne dañ ko manqué. Ndax pièces yi, yaakaar naa parrainage yi genn pièce la ci, am na ci yeneen yu des yoo xamante ni Conseil constitutionnel dina ko valider wala Conseil constitutionnel dina ko saytu. Kon nag ak lu ci mënti am, taxawaay bi nga xamante ni média war na ko am mooy fexe de telle sorte que joxe ay information à temps réel, joxe ay information yoo xam ni daf ci def li war.
Mais boo ko mayul accès bi nga xamante ni moom la war a am, ndax journaliste boobu dina mën a am ay information à temps réel ba koy joxe askan wi di ko mën a jot? Kon yaakaar naa bu fekkee ñii di journalistes yi war jox nañ leen seen àq ak seen yelleef, ñu mën a passer à l'information, am accès ci information, yaakaar naa duñu joxe li nga xamante ni moom mooy ay manipulation, comme toujours ñenn ñi niñ leen koy reprocher. Te alors que ni yaakaar naa journaliste bu amee li nga xamante ni moom mooy lu leer, dina ko joxe à temps réel. Dañuy seeti nga xam ni moom mooy Serigne Mansour Sy Cissé, def na ci ab jàngat bu am solo.
On n'a aucun contrôle sur le travail du Conseil constitutionnel. Man vendredi dama fa jaar déjà. Boo ñëwee, journalistes yi ci biti la ñuy taxaw. La cuisine interne du CC, ñun amuñ ci benn maîtrise. Benn maîtrise dañ ci amul. Te loolu du dooleel démocratie. Normalement, Conseil constitutionnel ak élection yi ñu jëm, parce que enjeu bi, c'est pas l'ordre de dépôt, l'ordre de passage. L'enjeu, c'est véritablement le contrôle du parrainage. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est le mandataire qui vient, mooy déposer. Ni ñu ma ko expliquer, il présente la clé et les autres documents. Ñu dugal ko ci benn écran, on te montre à partir de 0 jusqu'à 100 le nombre des parrains qui sont validés, rejetés, régions yi nga perte, et cetera, et cetera, nombre de doublons internes comme nombre de doublons externes. Juste préciser que le doublon interne mooy par exemple li Serigne Mansour indi wala Ousseynou li mu indi. Externe mooy dama koy indi, Ndiassé indi ko, Ousmane Touré indi ko, yow nga indi ko.
Mooy externe.
Te li gën a sonal gars yi mooy les doublons externes. Mooy leen gën a sonal, mooy li nga xamante ne maîtriser wuñ ko ba pare. Beneen bi, moi je pense que le rôle des journalistes, c'est un rôle de vigie de la société civile aussi tamit, et cetera, et cetera, et cetera. Mais pourquoi pas tey ñu ubbi Conseil constitutionnel ba nga xamante ni moom lii muy tawat
ay inquiétudes.
Ay inquiétudes la ba pare, c'est des inquiétudes qui sont totalement normales. En fait, c'est légitime, c'est normal, parce que ay nit mënuñu, parce que tey, moi j'ai l'habitude de dire que ni le parrainage, c'est le CMC qui le fait, c'est-à-dire c'est le cercle militant convaincu moo koy def. Mais parce que amuñu problème boobu, dañu wax dëgg quoi. Mais ku mën a ñëw def partage de connexion, boole la ci loo xamante ne bokkoo ci woon, nga nekk député, nekk maire, mais kooku bu jógee pour parrainage, mais war tax mën a am problème.
Ci yoon.
Nañ waxante dëgg quoi. C'est-à-dire Bassirou Diomaye Faye, je pense qu'il a fait sur 14 régions, il a fait les 10 régions. Mais warul mën a am problème mu borne supérieure comme ay borne inférieure, c'est-à-dire les 44 000 et les 50 et les 58 000. Je pense que c'est ça. Suspicion bi yëpp, li ko waral mooy le Conseil constitutionnel quand même est enveloppé véritablement de comment on appelle ça encore, maanaam ñoom li ñuy def à l'intérieur, ñi war a mën a assister, contrôler, participer à la vérification, ils sont dehors, mooy les journalistes. Te loolu warul mën a nekk aujourd'hui. Mais un mandataire peut sortir, manipuler le journaliste.
Oui, parce que moom
À ton insu, moom moo am la version officielle. Alors que ñun, dans les processus par exemple électoraux, ñun li ñuy gis par exemple au dépouillement, il y a des journalistes qui assistent.
Dans les pays normaux.
Dans les pays normaux, loolu mooy dëgg.
Oui, merci beaucoup.
Mais c'est très dommage que élection bu toll nii ak envergure bi nga xamante ni bi moom la jël ak intérêt bi muy suscité, que Conseil constitutionnel, xam nga tey jii ce que le PASTEF dénonce, la coalition portée par exemple par Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Faye.
Mais tey, mais c'est tout à fait normal que muy susciter inquiétude bu mel nii boo xamante ne bi maam, je pense que ni on devait dépasser ça. Léegi nag, pour revenir au parrainage,
Ayca.
Mooy gis nga parrainage, toog Dakar mayewu ko. Non, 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 sëñ bi, man je pense que ni pour se faire parrainer, da nga war a am ay missions à l'intérieur du pays avec des objectifs clairs, nettement affichés. Mission yoo xamante ne bi dañuy toog dans les régions, suivant les objectifs, mën nañ fa def 25 jours, 10 jours, 15 jours, et cetera, et cetera, loin des caméras, loin des caméras. Parce que gis nga, man li ma jàpp, man d'après mes informations, man je pense que au-delà de 100 000 parrains, loo ci dolli da nga koy bokk ak gars yi.
Au-delà de 100 000.
Au-delà de 100 000, loo ci dolli da nga koy bokk ak gars yi. Lu leer laa la wax. Donc faire une conférence de presse, dire que j'ai 200 000 parrains, yow jàppal ne say 115 000 yëpp yaa gars yi yéen a koy bokk, parce que nee naa la c'est le cercle militant convaincu moo koy def.
Mu nekk jàngat bu am solo boo xam ni Serigne Mansour Sy Cissé di suñu naataango, di ko xam ni xam-xamam màcc na lool ci wàllum analyste politique.
Mu doon ñëwaat ci enjeu bi nga xam ni parrainage am na ko, enjeu bi nga xam ni journaliste am na ko ci joxe information bu ñu tollee ci li nga xamante ne moom mooy ci période élection présidentielle. Te yaakaar naa ku ci nekk xam nga élection présidentielle li ci des bareetul. Élection présidentielle le 25 février lay doon, bu lépp jaaree ni nga xam ne foofee la war a mën a jaar, bu lépp jaaree ci yoon. Am nañu yaakaar, am nañu yàqin ka ni élection yi dina mën a am. Te yaakaar naa pour élection yooyu am, faaw ñu jàll état bu parrainage yi, faaw Conseil constitutionnel également tranché ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàll, ñi nga xam ne nag yaakaar naa seen ay as seeni ay pièces am na lenn loo xamante ne manqué na ko. Le 20 dina leer. Kon lu ci mënti am, Conseil constitutionnel kenn mënul def li nga xamante ni moom mooy benn analyse booy mën a def wala nga def prédiction ci li nga xamante ni foofu la ñu jëm muy le 20. Kon yaakaar naa dinañu mën a taaxirlu, xaar leen ñoom lan ma fay tukkee. Ñu wax ci rek ci wàllum parrainage bi nga xamante ni laal na ko ci, mu nekk lu am solo loo xam ni parrainage nekkul lu yomb, parrainage nekk na loo xamante ni lu jafe lay doon ci candidat yi. Ndax boo xoolee candidat yi nga xamante ni dafa yokk 266 candidats, bu ñëpp demee wuti li nga xamante ni moom mooy ay parrainage. Te parrainage yaakaar naa nekkul Dakar kese nga ko mën a amee, nekkul fi nga xamante ne moom mooy Thiès ngay toog am ko, wala nga toog Mbuur ak yu demee noonu. Yaakaar naa daf lay jaral nga fexe de telle sorte que am équipe boo xam ne équipe bu dëgër la, am équipe boo xamante ni équipe bu solide la, ñu mën a wër fi nga xamante ni moom mooy ci Sénégal. Kon loolu nekkul liggéey boo xamante ni liggéeyu 2 fan la wala liggéeyu 3 fan. Kon est-ce que du ñu bari dañu daanu ci piège boobu noonu? Est-ce que du ñu bari loolu moom moo leen nax ci aspect wu parrainage bi? Boo gisee reculer bi nga xam ni candidat yu bari reculer nañ ko, dafay wane wala muy wundul aspect yu bari. Ñenn ñi amaana dañ ci duggoon pour business, ñenn ñi dañu duggoon jéem mënatuñoo dem, ñu dellu te gannaaw, moom mooy jéem tële. Te ñu bari yaakaar naa jafe-jafe boobu sax dund nañ ko, dem ba ci biir ñu xam ne mënuñoo dajal li nga xam ne moom mooy raison yi, parce que tamit peut-être seen ay militants, sympathisants yoo xam ne yu ñu fa mën a teg am fa base bu dëgër moom moo leen manqué ba tax ñu dellu gannaaw. Boo xoolee 266 nga jël ci li nga xamante ne moom mooy ci 93, da ngay xam yàqin que ni xaaj bi xaajaat bi sax demuñu ci li nga xamante ni moom mooy ci élection yi, wala xaaj bi mataluñu wala mënuñu am li nga xamante ni moom mooy ay caution. Mu nekk élection loo xam ne nag du ay caaxaan. Kon ku jàppoon ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo déclaré wu ne ay candidat dañ, ku ci nekk ak la la yëkkati, jàppoon ni dina yomb, nekkul lu yomb ci ñoom décidément. Loolee waral li am am ci li nga xamante moom mooy ci élection yi muy gën a wàññeeku à chaque fois. Commencement bi 266, 93, te dafay gën a wàññeeku ñi ñu recalé ci premier tour bi, deuxième tour am na ñoo xam ne recalé nañ leen. Boo ko comptabiliser le 20 ak ñi nga xamante ni boo moytuwul dina am ñenn ñoo xam ne Conseil constitutionnel dina leen téye ndax ay dossier amaana yoo xam ne dafa manqué. Kon beneen aspect bi nga xamante ni laalaat na ko rek, comme ni mu leen koy waxee sànq, mooy journalisme. Ñi nga xamante ni quatrième pouvoir lañ war a am taxawaay ci li nga xam moom mooy ci élection yi. Di fàttali rek jamono ji nag ñu ngi ci jamono joo xamante ni yaakaar naa droit à l'information dafa war bépp jeune, bépp askan wala bépp citoyen boo xam ni bëgg nga am ay xibaar lu tukkee ci élection yi nga xamante ni ñu bari élection changement lañ ko tuddee, élection li nga xamante ne moom mooy coppite fii ci Sénégal moom lañ ko tuddee. Te nag enjeu yu bari commencé ci am, muy ci wàllum opposition bi, muy ci wàllum pouvoir. Boo xoolee li nga xamante ni moom mooy ci opposition bi, taxawaay bu dëgër bi nga xam ne waroon nañ ko am, ndax amul lu ci manqué. Taxawaay bu dëgër bi nga xam ne waroon nañ ko am ci candidat yi nga xam ni am na ñenn ñi dañoo am ay jafe-jafe, am ay problème, doon taxaw guddi ak bëccëg di défendre wala di prôner li nga xam ne mooy changement. Kon jàpp naa ni ñenn nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi, bu ñu defoon benn say ngir mën a dem ci ay élection yi, yaakaar naa luñ song mën nañ ko daan. Mais lenn rek moom moo des, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy pouvoir, ñi nga xam ni ku ñu neex wala ku leen neex mën na toog ci boppum réew mi, ku leen neex mën na fi folleeku, muy peuple Sénégal, muy askan wi. Te liñ koy defee moom mooy fexe de telle sorte que seen carte yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ak lu mu leen jaral, ak fu ñu mën a dëkk, ak fu ñu mën a voter. Man yaakaar naa daf leen a mën a jaral seenum réew, war na leen mën a jaral ñu paas dem fu sori ngir mën a voter, ne serait-ce que pour prôner li nga xam ne moom mooy changement, pour prôner coppite gi nga xam ne Sénégal moom la bëgg. Ndax dundu gi cher na, metti na, Sénégalais yi sëngeem nañu, lépp lompoñ, secteur primaire bi metti lool. Kon jàpp naa ne askan wi ñoom ñoo ci des.
Te aw peuple moom moo ëpp lépp, askan moo ëpp doole lépp. Bu ñu taxawee def benn say ni dañoo bëgg a jëlee li nga xamante ni moom moo fi nekk, muy système bi nga xam ne ñu bari dañu jàpp ni depuis 1960 benn système moom moo fi nekk, te système boobu la ñu bëgg mu caduc. Ni ñu bëggee moom mu caduc, moom mooy fexe ba benn vent bu bees tàq, beneen ngelaw boo xamante ni dafay souffler fi nga xam te moom mooy Sénégal au soir du 25 février 2024. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen di abonné, di mën a jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.